Mbokk yi, yéen ñu ni soog a dab tey, ñu dalal fii sëñ Ndiaga Diop ngir ñu war a waxtaane Cheikh Ibrahima Fall. Dégg ngeen ni mu nu tënkalee càllalaam, waaye li ci itteel rek, dégg ngeen fi mu ko indi, ni mu demee ba ci Seydina Omar. Mën na noo tàmbalee foofu laaj yi sax, sëñ Ndiaga. Am na ñu bari ñu koy wax, loolu it ñu leeral ko ne Seydina Omar bi muy dugg ci lislaam 39 la fekkoon. Wax nañ ñenn ñi nga xam ne seeni gëstut wax nañ layal nañ lool ci Cheikh Ibra. Mën nañ ci andiwaat yeneen leeral.
Waaw kay, xam nga loolu bari na, wax ji yaatu na. Waaye nag am na ci lu bari loo xamante ne la, xam nga histoire dafa baaxoo am woroo. Ndax Cheikh Ibrahima ñeent fukkeelu taalibe bi ñuy wax ne moom la, sëñ Omar Diop mooy ñeent fukkeelu taalibe bi sëñ Tuubaa, di Seydina Omar mu njëkk ma. Sëñ Omar Diop mii ci Mbàkke, te sëñ Tuubaa bindal ko xasida googu ñuy wax Miftaaxul Xuyub, téere boobu fii jawaabi xillinaa Omar Diop. Sëñ Omar Diop mooy ñeent fukkeel. Cheikh Ibra du ñeent fukkeel. Waaw, loolu moom mooy li nga xam ne mooy moo nekk. Ba tax na ñu bari sax ñu ngi koy wax ci seenu xër rek, waaye ñeent fukkeelu taalibe sëñ Tuubaa moom sëñ Omar Diop la. Te sëñ Omar Njuga Xari la tuddoon. Bi mu ñëwee sëñ bi ne ko noo tudd, mu ne ko Njuga Xari, mu ne ko Omar. Kon defe naa ne ñeent fukkeel boobu ñuy wax, ñu bari nag wax nañ ko ba nga xam ne yaatu na lool. Waaye li gën a wér mooy moom du ñeent fukkeelu taalibe. Waaw, waaye nag doxinu Seydina Omar wi mu yor ak melo wi mu yor ak donn gi mu ko donn ci sayir ak ci baatin ak njàmbaar gi ak pas-pas bi nga xam ne moom la am ci li muy wane, mu jaral ko bakkanam, jaral ko bakkanu ñeneen ñi. Looloo tax ñu bari màndaxe ko ba àgg foofu. Waa kay, loolu.